Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 19 ci Shaaban, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru mars ci atum 2024. 19 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: Yow Yàlla, yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Xadiisu bés bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: du njaaloo aji njaalo ji te fekk waxtu wi muy njaalo mi ngi amee ngëm Yàlla gu mat sëkk. Aji sàcc ji du sàcc te fekk waxtu wi muy sàcc mi ngi amee ngëm Yàlla gu mat sëkk. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa muminun, wala yashriqu assaariqu xiina yashriqu wa huwa muminun. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli suba waxtu na tàbbi 6h08, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. Tisbaar 13h46, benn waxtu yu tegal 46 simili. Takkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal 16 simili. Gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h23, juróom-ñaari waxtu yu tegal 23 simili, di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.